Ne Arabie Saoudite nag jëlagul benn dogal woo xamante ni daal dina koy addu ci li nga xam ne rek moom moo di ajub Màkk atum 2021. Daañu leen ko jagleel nu mu gën a yaatoo ci jotaay xibaar itam. Daañu wax ci leneen ni ki tey ji, mbokk yi, yem ak 23 fan ci weeru mars, di bés wi nga xam ne moom lañ jagleel ci àdduna wërngal këpp lépp lu ñeel wàllu météorologique. Nag tax na rédaction bu Télévision Futurs Médias daal di samp ab laaj ci woowule liggéey, lan moo ko undu ak itam nana lañ koy amalee. Di ngeen xam lu ni mel, tontu li ci le jotaayu xibaar. Wàllu football nag, mu mel ni lu tolloog 30 gaynde ni ki tey jii ñu ngi leen di xaar fa nga xam ne moom moo di ca Brazzaville. Gonek Aliou Cissé yooyu nag daañu amal seen entraînement wu njëkk ni ki tey jii lay doon bu ngoon jotee, maanaam 18h, mu ñeel éliminatoire wu CAN Cameroun atum 2022. Mbokk yi, lu ni mel buñ ci noppee daañ ci toftal yéen kaay yi xëyee ni ki tey jii. Léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi doore ko nañu ko junjee woon. Xam ngeen ne ay bés ngi ni nag yéen a ngi dégg ñuy waxtaane lépp lu ñeel dindik lépp lu ñuy toppee Karim Meïssa Wade ak itam Khalifa Ababacar Sall. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di libéraux yi, li ñuy sàkku moom moo di ñu sëggaat bu baax a baax ci yooyu le procès comme ni ko Nations Unies daal di santaane. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo yor kàdduk PDS di Mayoro Faye, dañu teewlu ay kàddoom ci micro Ousseynou Diop.
Ay waxtu yu bari ñu ngi fi daje, doon mbooloo mu bari bu takku, ay anciens, ay jigéen, ay jeunes, ay cadres, di waxtaan ci ambiance, aussi ci animation parti bi. Mu am benn défi boo xam ne ñun ñoo jël ne dañ koy relever, ñun ñi bokk Parti démocratique sénégalais ak képp ku bëgg ànd ak ñun, pour que président Ablaye Wade yéene bi mu amoon ci Ndar, ñu ànd ak Karim Wade eggaleel ko ko. Ñun Parti démocratique sénégalais ci njiital président Ablaye Wade, li ñuy laaj mooy nguuru Sénégal ca Macky Sall jiite ko na def révision wu procès wu Karim Wade. Demandé wuñu leneen, ndax loolu la Nations Unies bi nga xam ne ñun dañ fa am signature, bokk ci ñi nga xam ne dañu war a dëggal ay waxam. Ñoom bu ñu xoolee atte bi ay ati at ak seen ay experts ak seen ay juge, dañu wax ne Karim Wade dañ ko war a attewaat, ndax atte bi ñu ko atte woon baaxul. Ñun demandé wuñu lu leneen, ñun ragaluñu demaat justice parce que dañu yor dëgg ci ñun. Dañ ñu tegoon lu mel ne CREI bi yoon nag dañu war a yóbbu ci tribunal boo xam ne dina nangu àq ak yeleefu Karim Wade. Bu ko defee ñu wonaat leen, ndax ba tey amuñu preuve, ñu wanaat leen ne dañu juumoon, waaye itam acharnement rek la woon. Kon ñun demandé wuñu dara lu dul révision du procès de Karim Wade.
Ñu des ci lànk politique bi ba tey, mbokk yi. Maire apériste yi nag diwaan bu Sédhiou ak itam yenn ci ay député ñoom ñoo daje woon ngir daal di amal ab taxaw seetlu ci jàmmaarloo yi nga xam ne moom moo fi amoon. Bëri na ci ay élèves ci wowule diwaan yoo xamante ni nag ñu ngi doon amal ay yàqu-yàqu ca wowule gox nag, ba tax itam ñoom ci seen bopp di leen dànkaafu, di sàkku ci élèves yi ñu daal di def li ñu leen sant mu di jàng. Dañuy teewlu ki nga xam ne moom moo yoroon seen ak kaddu di député bi di Malang Seni Fati nag di maire bu Médina Wandifa, dëj ki nga xam ne moo taataan ay kàddoom di Bakary Konté ak Khali Diamé.
Région de Sédhiou, élu maire yi, député yi, conseil économique yi, conseil au conseil yi, ñun ñëpp ànd ak suñu ministre Abdoulaye Diop di gungeewu président de la République ci ne li mu nekkee di gérer wu askan bi, mais également lu mu nekk di gérer wu état du Sénégal. Ne ko monsieur le président Macky Sall, son excellence, na nga dalal sa xel. Région de Sédhiou ñu ngi fii ginnaaw Yàlla ak yonent di jàppalewu sa politique de développement, di jàppalewu, n'est-ce pas, sa politique pour yóbbu Sénégal ci kanam. Et également wonewu askan bi que li fi am ci biir région de Sédhiou ñu naqarloo rafetul, te gis nañ li am lu bëri ñu ko jiitu ndaw yi la. Bu ñu waxee ndaw yi mooy ci élèves yi, mais ñooñu tamit boo xoolee ci biir nga jàpp ne que élèves yooyu am na mag yu jëm ñu nekk ci seen gannaaw, te ñoom ñooy ndey mbili. Ñooñu nag wax ji foofu la, ci ñooñu la, du ci élèves yi. Bi ma ñëwee fan yi dañ may daw parce que je pense que voilà dafa am loo xam ne daal man su ma leen ràññee ci loolu mun na nekk dina affaire possible. Man maa jaar ci biir classe yi, salle de classe yi, dalal seen xel, leen naan continuer leen ngeen def parce que vous en êtes bien. Mag jëm yi nekk ci seen gannaaw ne ñooñu génnee ci mbedd ba, bu ñu génnewaatee ci mbedd ba ñu xam ni que def nañu masiba. Sédhiou mii suñu région de Sédhiou du ñu nangu kenn foxee ko.
Mbokk yi, jàppale de diggante atum 2017 jàpp atum 2020, réew bu Sénégal daal nay ñàkk lu tollook juróom-ñaari poñ ci lépp lu ñeel wàllu démocratie. Bokk na ci li ko waral yenn ci ay doxu ñaxtu yoo xamante ni askan wi bëggoon nañu ko amal, tey ñu daal di leen koy aaye. Ñenn ci ñoo xamante ni itam daal nañ leen di jàpp, tëj leen ci kaso bi, xañ leen ngelaw lu feex. Lu ni mel itam, bu ñu sukkandikoo ci Freedom House wi nga xam ne nag moom moo daal di xamle mbir mu ni mel. Tënk li ak Salif Sow.
Ci wàllam Sénégal doonoon démocratie bu mag ci Afrique, ñu koy saago ak it di ko bàkkoo fu nekk, dafa en arrière diggante 2017 jàpp 2020. Réewu teraanga gile ñàkk na juróom-ñaar ci ay poñ, jóge ci li ñuy wax pays libre. Donc jamono ji juróom-ñeent képp lañu ci Afrique gi yëpp. Sénégal dafa daanu ni Inde na mu ko defee woon ci atum 2020, bokk ci dëkk yi ñuy woowee nation partiellement libre, maanaam moom bopp ga fa askan wa amuñ ko dëgg-dëgg. Ci seen wet am na yeneen dëkk yu mel ne Malawi, Madagascar, Burkina Faso ak it yeneen dëkk yoo xamante ni waa Freedom House, di kër gi nga xamante ni moo amal l'enquête bi la, jàpp na ne doxuñ ci wàllum moom sa bopp ga fa, fu mel ne Kenya, Nigéria ak Côte d'Ivoire. Diwaanu Mali tamit dafa arrière, dëkk booba 11 poñ la ñàkk diggante atum 2019 ak atum 2020, di at woo xamante ni coup d'état amoon na ca Bamako. Bénin tamitam joxoñ nañ ko baaraamu tuuma, moom it en arrière na bu baax. Moom Bénin bokkoon ci 10 dëkk yi nga xamante ni ñu ngi leen doon ndamoo jëm ci wàllum démocratie ci Afrique, ñu leen doon woowee ay pays libre. Ngir jeexatal ci dëkk yi nga xamante ni la ñuy woowee ay non libre, am na dëkk yoo xamante ni askan wa fa bari na loolu te ñoom it ña ngi cey xool nañ ca génnee, mu mel ne Éthiopie, République démocratique du Congo, Égypte. Am na yeneen dëkk yoo xamante ni ñu ngay góorgóorlu ci seen wàll, mu mel ne ay Rwanda, Tchad ak Cameroun. Ñoom i tamit lu Yàlla xam doy na foofa, ña ko fa jiite dañuy jaay doole askan wa la ñu xamle. Dëkk yi nga xamante ni ñoo jël ndadde ci wàllum démocratie ci àdduna bi, daanaka mën nañ ci wàññi Érythrée, Soudan du Sud ak dëkk bu mel ne Corée du Nord ak it Syrie.
Jërëjëf Saliou. Mbas meek tolluwaayam ci mim réew, mbokk yi, jàppale ne boobu ak léegi limuk doomu aadama yi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a ñàkk seen bakkan nag toll na ci 1020 ci ay doomi aadama. Ni ki démb itam ñeenti nit ñoom ñoo daal di toftalu ci wowule lim. 36 ci ay cas positif la ñu am. Duñu sori, dañuy dem ci ministère de la Santé, fekk fa docteur Mamadou Ndiaye mi yoroon kàddu bés bi.
732 test yi ñu def, 36 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 15 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, maanaam importé, waaye am nañ ci 21 ñu tuddee cas communautaire. 287 ci malade yu entré woon ak ñu toppoon ci biir kër yi wér nañu bés ni ci tey, dinañu génn bi ci Yàlla ànde. 34 malade ñoo nekk réanimation, ñeent ñoo ñàkk seen bakkan bu démb bésu altine 22 ci weeru mars mi nekk. Ñeneen ñi des hôpital ak nit ñi toog ci biir kër yi ñu ngi am tan.
Mbokk yi, wàllu wér-gu-yaram ba tey, groupe VIH bu réseau Wetanam nag, ñoom ñooñee ñoom ñoo amaloon ab ndaje jaarale ko ci xarale yu yees yi. Bokk na ci li ko wundoon, bokk na ci lépp lu ñeel waxtaaneek wàllu sida fii ci réew mi, xool nag xeet yi nga xam ne ñoo làmboo ci wàll wi, waaye tam nan la ñuy def ngir daal di saafaraal mbir mu ni mel. Fatou Kiné Dem jili jéeme ak Pape Fall ci reportage.
Lël bi nag mi ngi aju ci ay xarala yu yees yoo xamante ne fent nañu ko di technique. Ñu ne nag bu ñu ci jaaree, lépp loo xamante ne soxal na doomu jàngoro jëm ci luy wàlle nag, mën nañu koo xam ci anam yu leer a leer. Tey nag ci li ñu sëgg bokk na ci doomu jàngoro ji di sida.
Ma naam, amoon na fi ay technologie yoo xam ne doon nañ ko utiliser, waaye technologie yooyu bu doon génne ay doomu jàngoro yuñ ko buñ koy seet, mooy doomu jàngoro boo xam ne bii dafa bëri ci biir nit doomu aadama bi. Il faut mu nekk ci hauteur 20 % pour technologie yooyu mun koo génne, c'est-à-dire di nga joxe résultat, mais li gën a ndaw 20 % yëpp yow xamuloo ko. Te xarale yi ñu leen di jàngal tey bu day dugg foofu fi nga xam ne moo gën a xóot.
Technologie bi nag yemale wuñu ko rek ci jàngoro yi sida. Ñu ne sax ci jamono ji ñu nekk nga xamante ni mbas mi mi ngi lëmbee àdduna, mën nañ cee sukkandiku ngir gën a faagaagal jàngoro ji.
Liñ leen di tàggate, bu ñu fi jógee, xam-xam bi ñu nar a am du yem rek ci sida, mun nañ ko appliquer ci feebar yu nekk, comme feebar bi nga xam ne mooy lëmbe actuellement àddina bi, muy SARS-CoV-2. Dina la permettre nga xam melokaanu ban doomu jàngoro moo nekk ci ban doomu aadama.
VIH nag di wéy di doon jafe-jafe ci réew yi. Fii ci Sénégal naam sax prévalence bi, di maanaam ñi nga xamante ne amee nañu ko, gis nañu ni wàññiku na. Du tee nag ñu war a jël ay matuwaay ngir gën koo wàññi, rawatina ci anam yi muy wàllee.
Je donne l'exemple du Mali où nous avons une
Damay joxe exemple réewu Mali, nga xam ne foofu 100 boo jël daanaka benn ak genn wàll lañ fa am ci lu jëm ci prévalence. Waaye xam nañ ne lu war a toll si 50,000 ci ñi am jàngoro ji ñu ngi jël ay garab. Leneen li wóor moom mooy 100 boo jël daanaka 10 wala 20 ya sax, boo moyul seen traitement bi dina la ji. Li ko waral moom mooy lu war a mat ay 10 at a ngi nii ñoom ñu ngi jël garab yooyu. Wante nag faaw ñu utiliser technologie yu xarala yi. Waaye nag faaw ñu utiliser technologie yu xarala yi ngir mën a xam ñoom seen yaram ban résistance la war a mën a am.
Doomu jàngoro sida li ko wutale ak SARS-CoV-2 di mbas mi nag moo di ne tey mutation boobu ñuy wax, muy soppaliku gi nga xamante ne mbas mi di Covid 19 bi, doomu jàngoro ji mi ngi koy soppaliku. Sida bi nag da caa rawat ci, ndax moom mën naa dem ba ci 30. Tey nag ak gëstu yi nga xamante ni ñi ngi koy def, ñoom borom xam-xam yi am nañu yaakaar ni bis dina ñëw ñu daal di amal ab ñàkk boo xamante ne dafay tax nit ñi fegu ci jàngoroy sida. Lël bi nag mi ngi boole ay boromi xam-xam yu bàyyeekoo ci Afrique sowu jant.
Diwaanu Njaareem foofee nag, gouverneur Bafa mooy sàkku ci collectivité territoriales yi nag ñu daal di sóob ci li nga xam ne moom moo di seen i budget, bàyyi xel bu baax a baax askan wi nga xam ne seen i yoxo jotewul seen ginnaaw ci li nga xam ne moom moo di mutuelle de santé wi. Lu ñu mel dina tax lépp lu ñeel aju jëfandikoo gi gën a ñoŋ. Moom góor gi Mbay, dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Babacar Diouf.
Loolu nag maire yi dugal nañ ci seen loxo, am na solo, mais nañ ci gën a sóob seen loxo. Xam nga maire Diourbel tey nee na dañ joxe ba 6 millions ci prochainement, waaye at mu ne nay gën a yokk, ndaxte itam wér-gu yaramu nit ñi itam da leen soxal. Loolu dafa bokk si leen loo xam ne seen ay mission la, waaye bu dee si biir système lañ koy dugal, day gën a sakkan encore, day gën a sakkan, parce que dañuy jëndal nit ñi ay carte, enrôler leen. Bu ko defee ku nekk mën a jot ci paj mi, parce que nit ku ne da nga war a mën a jot ci paj mi. Boo feebaree doo tiire dem hôpital, waaye feebar rek doy na. Boo ci bëggee tiit dem hôpital parce que yaa ngi naan wala boog awma lu ma yóbbu hôpital, wala bu ñu ma demee itam gar ordonnance lañ may bindal te awma lu ma ko jëndee, loolu sa feebar mën naa yokk. Waaye loolu lii système bii ñu teg nii day dalal xelu nit ñi, te chef de l'État, le gouvernement, système bi lu ñu gëm la. Moo tax gëm giñ ko gëm moo tax muy moo wane ne man tam sama ñi may kilifa yi ma yebal dama leen koy gëmle, man mi leen fi toogle. Gëmle gi nag mooy da ngay ñëw toog fekkee wax leen, nekk seen wet, encouragé leen, ñu gis la. Bu ko defee dañ xam ne yéen ñii am ngeen wéeruwaay. Ku am foo wéeru nag ba ma wax la yomb gëm a.
Mbokk yi, diwaan bu Kédougou foofee nag tàngaay waa nga fa bokk na ci li tax nag ñenn ci ay soxna yoo xamante ni dañoo wanu lor bu ñuy imbi dañuy faral di am ay jafe-jafe ba tax itam du ñu mucc ci anam wa nga xam ne moom la waree. Ibrahima Jabaxate.
Yu bëri ci période tàngoor bi nemmeeku nañu ay jafe-jafe yu bëri ci jigéen ñi woon lor fii ci diwaanu Kédougou. Li mel ni hématome hydroplacentaire ak tamit prééclampsie sévère doon na xeetu feebar yi sonal jigéen fii ci diwaanu Kédougou, ba tax na césarienne yi ñu ngi leen di wéy.
Leneen li ci topp mooy feebar yi indi césarienne. Feebar yi indi césarienne mooy complication yi nga xamante ne ci biir ëmb bi wala bu ëmb bi di jeex, femme bi dina, jigéen ji mën na ko am. Yooyu yi ci ëpp yi ñuy remarqué fii mooy da ngay gis jigéen boo xamante ne ëmb bi day waaj a jeex, muy tàmbalee nàcc, di gis deret, loolu indi ko muy consulter. Loolu souvent li ñuy moom la ñuy wax HRP, hématome rétroplacentaire, mooy ànd bi nekk ci biir moo décollé wu. Ànd bi bu décollé woo nag, kooku musiba la, ndax day nàcc ci biir, te boobaa dina lor doom bi d'abord, ensuite jigéen bi mën na cee loru. Donc
ñàkk sëy ak seen i jëkkër ak tamit teel a sëy yi doon na ay facteurs yi waral situation bi ni mel.
Ay xale yu ndaw ñooy am doom, donc xale yooyu noonu aussi âge boobu noonu, loolu lu ci am kii la ci facteur la ci. Leneen li mooy xale yi da ngay gis ñi ci ëmb te am do tey te am bas âge boobu, ñenn ñi duñ marié, duñ am borom kër, te bu ñu amul jëkkër duñ sëy ni ñu war a sëyee ak góor. Donc buñ sëyut ak góor lu ñu war a sëyee dëgg dëgg dëgg, loolu day doon facteur, ndax manque góor boobu noonu day répercuté wu ci ëmb bi ba mën nay indi complication, mën nay jàpp ci complication yooyu noonu aussi ñuy wax prééclampsie sévère.
Biñ ko xayma, li tolloo ci 30 césarienne la ñu faral di am weer bu nekk ci service gynécologique bu centre de santé bu Kédougou.
Mbokk yi, maa ngi leen ko doon junj sànq bu ñuy door yi la jotaayu xibaar. Aju Màkka atum ren nag, mu mel ni njiit bu Libu gi voyage nag mi ngi ñaawlu yenn ci ay voyagistes privés yoo xamante ni nag tàmbali no jël ay koppar yenn ci aji tukki gi nag, te ci yooyu la jamono Arabie Saoudite jërëgul benn dogal woo xamante ni ñeel na ajub Màkka bu atum 2021. Dañuy teewlu ay kàdduk Pala Mbeng ci micro Chérif Dia.
Réseaux sociaux yi fan yi ak ay information ak ay plateau télé, ñu dégg ay nit ñuy wax comme si pèlerinage dafay am, or que état miy joxe quota joxaguñu ñoon quota, parce que Arabie Saoudite quota bi Sénégal la koy jox. État Sénégal moo moom quota bi. Bu ci jëlee comme ni mu am habitude def 2000, jox ñu li ci des, da ko doon yokk ba demoon vers privatisation, mais en tout cas li mu mujj a yóbbu ci 2000 la toll. Donc tey jii ñun bu ñu bëggee jaay loo xam ne jotaguñ ko, ah, loolu day doon problème. Donc jàpp nañ ne njaay mi teel na. Defoon nañ ko daaw, am na ñu encaissé woon xaalisu jàmbur daaw, xëy na téye ko, te ren ñu ngi commencé encaissé waat, te ba léegi wóoragul. Ñun nag comme ci mbir mi la ñu bokk, ndax tamit sëñ bi baaraam buy metti ci yaram bi la nekk. Kon ñun voyagiste privé la ñu. Kon bu amee lu jaaduwul ci biir lii, suñu cër mooy ñu dénoncé ko, wax ko, alerté ba nga xam ne suñu dara du yàqu. Que ñu xam ne état Arabie Saoudite joxagul quota bi Sénégal, Sénégal joxaguñu quota, kon ñun mënaguñu commercialiser. Kon nag aju ren wóoragul, amuñu ci dara lu leer.
Du matin fii ci Télévision Futurs Médias, ñu wéyal xibaar yi, mbokk yi, wax ci leneen. Diwaanu Kaolack nag, foofee du yàgg dara ndox mu saf sàpp ak xorom ba nga xam ne ñu ngi ko fay nemmeeku nag, daañ ci indi ay saafara, ndax itam ñaari station yoo xamante ni dañ ko fa amal ngir rek muy segg mbir mu ni mel. Gën gaa yàgg nag lu ni mel daañ ko amal ci rek njeextalu atum 2021 jàpp ndorteelu atum 2022, bu ñu sukkandikoo ci directeur régional bu Sen'Eau, Ibrahima Diame Fally Gueye.
Génn ci robinet yi commune bu Kaolack dafa saf xorom lool, te ñu bëri ci askan wi moom la ñuy naan. Wante nag mën nañ am yaakaar ne fi lekk at wala lu ko matul daañu ci andi safara ak projet bi nga xam ne fas yéene na samp kon ay unité de dessalement yu nga xamante ni dina dindi xorom si.
Envisagé nañu defar ñaari station pour traiter ndox mi, sellal ndox mi. Ndox xorom bi, pour que nit du ma amati ne xorom am na ci ndox mi, mu sentir naa lii. Cofak am na fa benn station bu fay taxawal. Bongré am nañu station bu ñu fay taxawal. Loolu yëpp bu ñëwee, yaakaar nañu mun na apporter une nette amélioration sur la qualité de l'eau, nan la mun a valoriser la qualité d'eau dans la région de Kaolack.
Directeur bi di ñuy jox exemple diwaanu Fatick, foofee nga xamante ne bu ñu sukkandikoo ci moom amatuñu problème boobule.
Mun ngeen doxantu Fatick, boo xam ne jege na leen, benn station de 3600 mètres cubes jour mu nga fa, te yaakaar nañu de population yi kontaan nañu sur la qualité de l'eau.
Ci wàllu réalisation nag, lii di ay ouvrage yu nga xamante ne dañ ko def ngir mën a am disponibilité bu mot sëkk ci wàllu ndox ci diwaan bi, daal dinañ gas ay forage ci lu yàggul dara fu mel ni quartier Thiofak ak Kawoon.
23 ci weeru mars bokk na ci bés ñu jagleel nag, maanaam journée météorologique mondiale, di bés yi nga xam ne moom la ñu ko jagleel. Tax na itam rédaction bu Télévision Futurs Médias daal di sëgg ci li nga xam ne rek moom moo di métier ingénieur météo, lan la wundu ak itam lan lañ cey mën a lëñ bët ca lépp lu ñeel wàllu prévision yi ak itam bulletin yi nga xam ne ñu ngi koy joxe bés bu Yàlla sàkk, nan lañ koy amalee. Tontu wi di ngeen ko am ci reportage wi lee nga xam ne dinañ leen ko digtal Maymuna Njaay ak Thierno Laurent Mendy, ñu seetaan.
Ñu jënoog ay télé yoo xam ni dalee ni may ñu amal seen liggéey. Liggéey bi ñu ngi koy amal ci lëkkaloo. Ku ci nekk xam nga la ngay def, sa liggéey fan lay yam, ka ca des lan moo ko fi indi. Ñu ngi fii ci salle bu yaa bi nga xam ni moo féete fii ci ANACIM.
Dañ ci basé wu ci ay machine, mooy modèle climatique ak modèle de prévision numérique. Yooyu la ñuy sukkandiku pour xool, mën a xam li war a xew tey, suba ak ëllëg. Donc dañuy xool ngelaw bi. Am na lu ñuy naan mousson, mooy ngelaw boobu buy andi taw.
Boobu la ñuy faral di seetlu ci période nawet, waaye tamit dañuy xool dynamique atmosphérique bi en même temps. Boo xoolee géej bi, bokk na ci loo xamante ne lu réguler temps bi.
Ngir ñu amal liggéey bi nekk, faaw ñu tàggatu ci diiru 5 at.
Nga nekk scientifique, donc scientifique yi majeure partie ñoom ñooy jàng def études yooyu. Boo xayma fii, boo xoolee daanaka ci Afrique am na ay centres yoo xamante ne ñoom ñooy former scientifique yooyu, mel ni ay MAC Niger, Algérie tamit ak Maroc dañuy former ay scientifique yu mel noonu, donc ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetlu jaww ji.
Ay nataal ak i prévision yoo xam ni dañ koy def sukkandiku ko ci jaww ji ni muy soppeekoo. Seetlu bi mooy at yii mujj am na lu bari lu soppeeku ci seenum liggéey.
Boo xoolee amélioration jumtukaay yu ñu am fii moom ak aussi personnel qualifié bu ñu yore moom moo waral léegi boo xoolee daanaka lu bëri ci lu ñuy wax nit ñi dañ koy gis. Boo mooy firindu ci benn cas yooyu am mooy ci géej bi, daanaka am na ay jamono yoo nga xamante ne dañuy wax nit ñi di dem, mais dem na ba mu yàgg ñu gis ni li ñuy wax day am, parce que à chaque fois bu ñu leen waxee ni géej bi day yëngu, ku fi dem da ngay loru. Ba tax na ñun tamit ak yeneen projet ñu amoon, daan nañ def ay sensibilisation pour ñu won leen suñu liggéey, mais aussi intérêt bu nga xamante ne bu ñu leen waxee ni géej bi ni nii la mel, ñu mën a toog.
Boo ñëwee fii ci ANACIM, seen lim ëpp na 10 ndaw di dem. At bi ingénieur yi di màggal bés biñ leen jagleel, amul xumbute, amul dara, ndax li ko waral mooy mbas mi.
Mbas mee ko waral, Maymuna Njaay. Ñu itam ñu leen ci ndokkeel bu baax a baax, ñoom ñi yëngu ci woowule wàll. Mbokk yi, jàppale ne njiit bu réew bu Sénégal fas yéene naa teq lu mat 10 hectare ci aéroport Léopold Sédar Senghor ngir daal di fay amal li nga xam ne rek moom moo di parc forestier. Bu ñu sukkandikoo ci jëriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu alam gi, moom Abdou Karim Sall nag, di xam ne rek ne ci atum 2020 daal nañuy jëmbat lu tolloog 9 millions ci ay garab. Lu ni mel itam ay kàddu la yoo xamante ni mu ngi ko yëkkatee ginnaaw ab doxu nemmeeku nag ci réserve bu Bandia, ci ab occasion woo xamante ni jagleel nañu ko Journée internationale des forêts. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
Agence bi mu tuddee Agence sénégalaise de la reforestation et de la Grande Muraille verte, bi nga xam ne objectif am mooy delloo garab ci àll yi, mais également en rapport avec la Direction des eaux et forêts, ñu delloo garab dans les villes, dans les campagnes, dans les axes routiers, dans les axes autoroutiers, dans les établissements publics. Dañoo tàmbali li nga xam ne moom mooy jour reboisement, la campagne de reboisement. Malgré Covid bi, malgré pandémie bi, mun nañu wax ni lépp lu ñu produire woon presque ci 86 pépinières yi ñu am ci Sénégal, lu toll ni 20 millions de plants yooyu yëpp daan nañ ko jëmbat nañ ko, parce que am na ay régions yoo xam ne di solliciter ay plants. Fas nañ ci yéene def jéego yu am solo, parce que dañu fas yéene yaatal pépinières yi ci réew mi yëpp pour sunu forêt yi gën a naat, sunu àll bi gën a naat. Fan yi ñu génn, jël na benn juróom-ñeent, neuf décrets pour classer neuf forêts dans quatre régions du Sénégal pour une superficie bi nga xam ne toll na ni 84 726 hectares. Mu nekk décision historique ginnaaw buñ ko dendalee ak yeneen i initiative bi mu jël, maanaam mooy jël 10 hectares fële ci aéroport Léopold Sédar Senghor, mu jagleel ko parc forestier urbain de Dakar. Mu nekk ay initiative yi firndeel ni président de la République amul lenn lu ko soxal lu dul la préservation de la biodiversité.
Ñu wax ci xibaaru biti réew, dañ koy doore réew bu Niger. Foofee nag, cong li nga xam ne amal nañu ko niki dibeer bile weesu nag ci aw village woo xamante ni soriwul lool nag fi nga xam ne moom moo di dëkk bi na Mali nag, daal nay tax lu tolloog 137 ci ay doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakken. Ba tax itam gouvernement nigérien boobee nag daal di amal ab deuil national woo xamante ni ñu ngi ko àpp ci 3 fan yoo.
Yoo xamante ni daañ ko amal li nga xam ne rek moom moo di dëj. Ni ki tey jii itam la ñu door mbir mu ni mel. Mbokk yi, xam ngeen ne fan yi lay nga xam ne moom la ñu weesu nag, cong yi sonal na leen lool, ba tax itam Cour constitutionnelle nigérienne bi nag daal di amal lépp loo xamante ni da di élection yi nga xam ne amoon nañu fa, te ki nga xam ne moom moo nekk ca bopp ba di Mohamed Bazoum nag daal di gagné palum njonganteeg njiitum réew mi. Lu ni mel itam daañ ci dikkaat, mbokk yi, nu mu gën a yaatoo. Ginnaaw Niger nag, ñu dem ca Sierra Leone. Foofee nag ñu ngi màggal ni ki tey ji yemook 23 ci weeru mars, fanweeru anniversaire bu guerre civile wa nga xam ne amoon na fa ci atum 1991. Xam ngeen ne lu ni mel itam doonoon na ab bés woo xamante ni doon na lu kenn dul fàtte ca Sierra Leone, ndax itam jafe-jafe yi nga xam ne dund nañ ko, ba tax itam bëri na ci ay njaboot yoo xamante ni loru nañ ca boobule mbir. Nag ñu ngi doon amal ay témoignage ak yeneen mbir yoo xamante ni nag ñu ngi ca xeetoo. Ginnaaw Sierra Leone, ca réew bu France, foofee nag ambassadeur bu Chine ca diwaan bu Paris nag moom moomee oolu woon nañu ko ca ministère français des Affaires étrangères. Bokk na ci li nga xam ne rek moom la ñu koy toppee, maanaam ñàkkul ne daa rek yëkkati ay kàddu yoo xamante ni nag waruwul, daal di koy jagleel ab chercheur ak itam parlementaire français. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju, mbokk yi, wàllu tàggat yaram, football. 30 gaynde nag ni ki tey jii nag ñu ngi leen di xaar ca Brazzaville. Ay doom réew bu Sénégal, ndaw Aliou Cissé yooyu ne daañu amal li nga xam ne rek moom moo di seen séance d'entraînement bu njëkk. Ni ki tey jii lay am bu 18h jotee. Xam ngeen ne réew bu Sénégal dina dajeek Congo ci 26 ci weeru mars, mu ñeel lépp lu ñeel éliminatoire bu CAN Cameroun atum 2022. Ñu wax ci leneen, mbokk yi nag, mu di aw kuréel woo xamante ni nag mi ngi sosu, ñu daal di koy dippee Union des forces bu Pikine. Nag bokk na ci li nga xam ne moom moo tax a jóg woowule kuréel di dimbali képp koo xamante ni rek sa loxo jotewul sak ginnaaw. Ginnaaw bi ñu doon màggal seen benn at wi nga xam ne am nañu ko nag, daal dinañu yëkkati ay kàddu bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne rek moom moo di njiit bu boobule mouvement, moom Amadou Diagne. Cheikh Sadbou Diarra la ko dénk, ñu seetaan.
Bi nga xam ni dañ koy yore te muy def lu bare bari bari ci social. Social boobu nag, football daf ci bokk, sport daf ci bokk. Sa collègue bi laaj na ma léegi ndax après yan secteur la ñuy intervenir. Ma koy wax ni balaa tey intervenir nañ secteur religieux, parce que ñu ngi doon réhabiliter ay mosquées, ñu ngi doon jàppale ay xale ci kit scolaire, aidé woon nañ aussi ay nit pour ñu tabax ay édifices religieux ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xëy na sax tegginiwul trop ma koy lim di ko limat, mais comme yaa ma laaj, damay wax rek pour que ñu xam ne que suñu taxawaay fii tey, c'est plus pour aider les jeunes à aller de l'avant.
Weneen ab ponk ci la jotaayu xibaar di li ci yéenekaay yi.
Ngeen jëf. Géej mbambulaan jëlatinay bakkan ci réew mi. L'Observateur nañu ci caaroy géej fa la jëyee jaame. Ubbil yéenekaay bi. Ñetti mool, Malikan Ndiaye amoon 62 at ak doomam Limaamu Ndiaye ak beneen waay bu ko doon liggéeyal ñu naan ko Mamadou Mar. Journal bi nañu ci ay témoignages ñu jëlee ci jarbaatu waa ji moo leen leeralal ne keroog àjjuma la ñu fi jóge woon dem géej, seen gaal ga xar biir géej, xotti gaal yaak néew Malikan Ndiaye teere ji Ngor. Ñaar ña ci des ñoom ba léegi kenn gisu leen, du seen jëmm du seeni néew. Kenn ki di Mamadou Mar moom, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne wax nañu ko ne bi mu takkee jabar ak léegi ci 3 semaine ca lay toll. Libération nañu jëy yaati ci géej gi. Ci ñetti mool yu demoon géej, kenn ki di borom gaal ga Malikan Ndiaye moom la ñu gis ab néewam ci tefesu Ngor gi. Ñaar ña mu àndaloon mu di doom ja Limaamu Ndiaye ak ab apparentem di Modou Mar, ñoom kenn xamul fan la ñu mujj. Li des ci xariti gaal yi ñu duggoon, journal bi nee nañu ay nappkat ñoo ko for ca Wakam. Keroog àjjuma ci la ñu demoon géej, ca la seeni mbokk gëjee xam ci ñoom dara. Moustapha Diop bu Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal ni ci xët mu njëkk Libération, lii lépp li ko waral moo di nguur gi moo jaay géej gi batoy bitim réew, ba tax mool yi ci réew mi bu ñu demee géej duñu gis aw jën, ba tax ñuy jël risque di gën a sori ci géej gi ba musiba yu mel nii di leen ci fekk. Ñu fekk xibaar bi ci xët mu njëkk La Tribune mu ñuy wax ne ca caaroy géej njabootug lëm ma des ci géej gi ci anam wu yéeme tamit. Malikan Ndiaye tolloon ci 59 at ak doomam ju góor ju ñu naan Limaamu Ndiaye tolloon ci 39 at. Yéenekaay bi dolli ñu ci ne fii ci Sénégal at mu Yàlla sàkk lu jege 140 mool danañu des ci géej gi. Ñu des ci géej gi ba léegi ak koom-koom ga cay bawoo di économie maritime. Sud Quotidien nee nañu yëf ya doxatul, te li ko waral ñi yëngu ci napp gi nee nañu moo di accord de pêche yi Sénégal renouvelé.
Waa Union européenne. Moustapha Dieng bu syndicat des pêcheurs autonomes di leeral ci yéenekaay bi ne accord de pêche yooyu suñum réew di Sénégal renouvelé waa Union européenne, li ñu ci ñàkk kenn xamul nu mu toll, ni 10 milliards la ñu ci amee ci 5 at yi, te bu ñu jàppale woon nappkati réew mi ni mu waree, napp gi dina mën a indi ci réew mi 10 milliards at mu nekk. Nappkati Sénégal yi ca Gambie, L'Observateur seeti woon na leen ba defub gëstu ci seenu nekkin foofe ak seenu dundin. Ubbil yéenekaay bi, barab ba Sani Yang la tudd. L'Observateur nañu bu njëkkoon pêcheurs yi Sénégal yeeg mareyeurs yeeg transformatrices yi fa nekk, seenub liggéey da daan dox na mu waree, waaye fan yi ñu weesu dund nañu fa loo xam ne seen digg Gambien yi budul woon ak takk dere kon tey kenn waxatu ko. Daanaka seen matériel yépp la Gambien yi yàq, yii dañu koo taal, ya ca des ñu tojate ko. Li indi coow lekk nañu dundee coow la ak la ñu ca yàqule lépp, ñu ngi koy nittali ci biir L'Observateur. Observateur yi observé ak a saytoo ko natt tolluwaayu liberté ak démocratie ci àdduna bi di waa Freedom House, Réew mi Quotidien nee nañu rapport bi ñu def, li mu wax moo di suñum réew di Sénégal liberté gi sooxe na fi. Le Quotidien nañu nee nañu kay dafa dellu gannaaw ci diggante 2017 ak 2020. Ci la waa Freedom House def seen rapport boobee, ci la ñu waxee ne Sénégal génn na ci langu 10 réew yi liberté ëppee doole ci àdduna bi, jóge na ci réew mu libre teere ji ci réew mu xaw a libre. Liberté provisoire ngir ñoom Guy Marius Sagna, Assane Diouf, Clédor Sène, Birame Souleye Diop ak Abbas Fall mi ngi aju ci loxoy attekat bi. Lattre bi nañu seeni avocat déposé nañu ab demande liberté provisoire, demande ba ma ngay tegee ca taabali juge bi. Source ñu Guy Marius Sagna noyootul, moom ak ki gaayam ñoo ngi toog di xaar ndax liberté provisoire bi ñu sàkk danañu ko am déet. Libération nañu démb ba ñu leen di auditionné, juge bu troisième cabinet ak juge bu huitième cabinet ñoo leen mujj auditionné, ndax doyen des juges dafa am empêchement. Aw yaramam la ñu ne moo sutante ay fan a ngi fan yi. Géopolitique bi jax na. Anki dina kay moo ko bind ci xëtamu njëkk ba xamal ñu ne coowal Sweet Beauté dafa yi opposition bi. Ci jamono joojeet waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi defarwaat ngir di xeex ba mën a dellusiwaat. Dégg nañu ne ñu ne kii di Karim Wade yónnee na waa Parti démocratique Sénégal 10 watay 88 ak 6 ngir tournée yu parti bi war a def. Vox Populi xëy ñu dëggalal xibaar bi ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne ginnaaw fitna ji ñu fi nemmee ko woon ci réew mi ci ndoxteel weeru mars gi, politique bi jëlaat na wàllam. Gis nañu Ousmane Sonko mu jël yoonu boppam di wéyal ay wisitam, Khalifa Ababacar Sall moom it topp ay tànkam ak i tournée. Daje yi di gën di takkarnaase ci biir opposition bi, ñi nekk ci nguur gi di gën di defaraat.